Yaa ngi may dégg? Defe naa yéen a ngi may dégg de. Laay laay dafa génn ci biir kër ga jëm ca jàkk ja. Waykat yu mag ya dar ka ak yu ndaw ya. Boobu Baye Ma Lamin Sarr mooy waykat bu mag wa. Baye Libaas mii moo di ñoom Papa Ndoy, Baye Ma Lamin Sarr ñooy ma gëm ko ni Issa Ndiaye. Ponkal ma di dox doxinu ramatom ba, di jëkki jéegoom yu te yu sell ya, di dox ndànk ak woye faayam ba ak taar ba, leeram yu bari ya. Baye Ma Lamin xool ko ne kay saa xaala fasma min fuwaadika xawlo wa yaa boo saman xat sakk fi waylo. Bay lay dëdd rek ba yàgg mën a jaas na jaas. Xam leen ki nga wax na mu tudd fa mu ne mooy mu libaas sàllal bay moo di nag rasulun ilal mawlaaw raay naa samsa wa nabiyuna sirni kamaami waa ji lamb poos bu génnee ngor damay waykat ya ne leen bu ma deewoon ba ñu suul ma, su ngeen waye bàyyi lay ma may leen ci sama bàmmeel. Waaye déglul ba ko ñaari way kii subbantee Issa Ndiaye ak moom kër naka Issa xaala fasmaa min fuwaadika xawloo wa yaa boo saman xat sakk fee wayloo. Bay lay na jaas na jaas ne leen kooku ku mu doon na mu tudd fa mu nekk. Bay moo di cànn ko rasulun ilal mawlaaw xata daawlahu raaynaahu samsama nabiya nawlo. Waaye mu ñëw bu doonu la nuru samsa ila min al badri.
ويا من قد سك فيه وويله.
Ma ñëw tuuti waaye.
رسول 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 إلى المولى وقدره داولو seen maam.
Man kon ma ñëw. May moo di teeral way wa. Ma ni Tafsir Ndikke maame waa ji lamba gëfëkk ga génn ay ngor da teg ca loxoy waykat ya ne leen bu ma deewoon ba ñu sul ma man Tafsir Ndikke ngeen way bàyyi laay way wi ma may leen ci sama bàmmeel. Bàyyi ma daawul tukki. Tafsir Ndikke faatu gannaawam. Mu ñibbi si ñu ne ko yow kat seen xarit ba nelaw na. Mu ne ah, ñu ne ko waaw faatu na. Mu ne kon day la mu nu waxoon ba nuy way bàyyi laay ne wallaay li ngeen wax bàyyi laay sama dewoon ba ñu suul ma su ngeen ma wayee ma may leen tey ma dem ca bàmmeel ba way ko. Mu ñëw tiim bàmmeel ab Tafsir Ndikke naa isaa qaala fasma'u min fuwaadika xawlahu wa yaboo saman xad sakk fii wa waylahu rasulun ila al mawla wa qada taawlahu raynaahu samsam nabi woon. Nguur doona nguur da yàlla sa bàmmeelu pucat pucat pucat. La ilaha illallah. Am déet. Wallahi.
Sëñ Ablaye xel mi dafa rëy rek day.
Wér. Wallahi. Ma ni kon bàyyi laa yaakaar nanu la. Kii dund waayam di def, waaja dee di def, kooku kama yaakaar ko ka lamb mu def. Kon jàpp ngeen fu dëgër. Mu ne wala ma balaxat risalat rabbi wa daa bayna linsi wal jinni muddata 20 sanna. Ne ba mu jottalee yónnent bi Yàlla ba moom Seydina Limaamu, woo nit ak jinne diirëb 20 at. Wala muy jibbuhu ila xale min xiyaari ummati, wuyu ko ndare lu néew ca tànneefu xeet wa. Woote na 70 at, nee la ko wuyu lu néew la moom bàyyi laay. Ca xeet bu jëkk wa kat la wax. Waaye mu ne nag laysa lii illa daxwa wal amru bi yadillah. Woo naa leen 20 at, tuutee ma gëm, waaye waruma man Limaamu lu dul woote, mbir ak tey nag ci loxol Yàlla la nekk. Waaye walakin sa yaati amrullahi ala ibadi, ngeen na leen wóor ni jaam bi day mbiram Yàlla dina mës a dikk ci moom. Waaye wa anna abdun maamurun bi tabliixi Maa amarani rabbi, man nag jaam bu ñu digal laa, ma jottali si li Yàlla wax. Mbir maa ngoogu ci yéen. Seydina Limaamu ne wa yatlubuuna suyuuxan yuminuuna bii xayruhu. Ngeen bàyyi ma fi man mi Yàlla yónni, wuti sëriñ di leen toppi wacc fi yonentam Yàlla bi. Wa huwa sayyidu ahlu samaani wala yura ahadun mislahu, mu ne maay sangab jamono ji, kenn gisul ku mel ni moom fil afaaq, ci gox yi. Li annahu saa'ibu samaan, nee na maay borom jamono. Wa limaamul muntasar, maay limaam mi ngeen doon xaar. Waaye mu ne walakin kasaalika ahlu Makka wa ahlu Medina. Mu ne meruma ndax daloon na waa Makka ak waa Medina ci rasulillah. Bàyyi laay wax ne ba nga xamee ni nag woote na 20 at yooyu, digle la Yàlla digle, tere la mu tere. Wa tahaddasa maa man amanu bi kama tahaddasa rasulillah. Comme na ma leen ko nettale woon te xutbab jàmmalaay ba, mu ne mu daldi waxtaan ak ñi ko gëm nag na yonent bi waxtaane woon ak saaba ya. Mu xabaar leen wa axbarna bi ma yaati fi asi samaan min fitnati takunu bayna nasara wa bayna Ali jildi al ahmar wa kasrati al mawti ka taun wal mawti al fajati wal fahri wal juyi wa ihtinaani al muluk wa qutbi samaan fi kulli ufuq. Bàyyi laay wax mbooloo mi lii xew ci jamono, fitna jay dox ca diggante tubaab yi ak der bu xonq ba, ak bari deega ne peste, ak deewen wu ñaaw wa, ak ñàkk ga, ak xiif ba, ak coup d'état ba ca buur ya, ak ñaaw ak jamono ci gox boo dem. Moo tax Sëriñ Matar ne fii wa kullama raaynaahu alimnaa axbarnaahu sayyidihi salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Mu ne lépp loo xam ne gis nañu ko, xam nañu ko, ndax bàyyi lay waxoon nañu ko. Mu ne nag ba mu laxasee nag wala maa xaruba irtiaadu min daaril fanaa ila daaril baqaay, ba bàyyi laay matalee nag di fa bu jëm àllaaxira. Nee na foofa ay tartar jàpp na ko fa, na mu daa jàpp yonente seen mujjug dund. Amoon na bët yu metti ba ñu yónnee ko benn docteur mu doon ko li faj, dëgg tëdd tëdd bët ba, bët yi dali muuru. Waaye wa baqaa naxsatu qalbi, mu des nag gisab xel xol. Waaye mu ne kenn du ko jub ak loo sori sori te bàyyil ñëw këlee nga ñëw diwa mu ngi ñëw ak loo sori sori te nee na boobu day muuru. Ne sax na ca sëgg googu 7 at diirab yonante naka Yusufa ak Yanqooba ak ñu mel ni moom. Loxo daanaka miti, dañ daanaka miti, ndigga daanaka miti, lu ne daanaka miti. Waaye yooyu yëpp lu ko cay miti ba bindee fi ñëw ci moom dootoo xam lu jot bàyyi laay ngir waxtaan wa ak terlante ga ànd ak reeja ak tallal kanam ga ak faj aajo ya ba ñu dellu. Waaye nag coono dal di jàpp ñu naa waaw, alimaamu lasi kaana yadu nubuwwata xat ama. Waaw, limaam mi doon woote yonente gumba na kat, man lay gumbe ko nab yonente laa. Loolu la jamono wax. Bàyyi lay tontu ne leen kon yéen réer ngeen, am yonente yi amoon na ci gumb, daal di lim Yanqooba ak Suwayba ak ñooñu ak Yaxya ñu ñu lan këntu woon ak ñëpp. Waaye mu ne wal kaasiboona bi anbiyaa laahi qad xasiru dunya wa uxra. Mu ne weddikat yonente Yàlla yi dañuy perte àdduna, perte àllaaxira. Mu teg te ne walam yaxlamu anna limaamu laay xaala anna xudratullaahi. Xanaa xamul leen ni may ndogal ak Yàlla. Waaw, nan la seen gëm di mat te gëmu leen ndogal ak Yàlla?
Sa gëm mat da ngay gëm Yàlla, gëm ndogalam, gëm malaaka ya, gëm téere ba, gëm yonante ya, mbaa sa gëm du mat. Gëm lu neex, gëm lu naqari. Mais ba nga xamee ni bàyyi laay wax na ni may sangab ajam ak arab, te wax xaratu fi kitaabillahi wa li kulli qawmin aadin. Jàng ngeen ci téereb Yàlla bi ñu ne mbooloo mu ne am na yonante bu leen woo. Waman tamit tuub ku ko dégg nag anna aadi mana, waaye fi la wax yem. Mu ne mana ci ajam de. Mu ne jëfam mosula wuute ak jëf yonante bi ci bari sikar, di ko digal saaba ya te di ko wax moom Seydina Limaam. Bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw ci këram, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, ci julli ak jàpp ak tudde Yàlla. Te bàyyi laay nee na daawul toog ci kaw der, du toog ci sajaada, du toog ci siis, ci suuf rek. Moo tax mu ne wa huwa xayru naas, kii moo gën ci nit ñi. Mu ne nag ba mu jotee nag ci atam 27 bëgg a nelaw nag la commencé ndénkaan yi ak waaraate ci farlu ak bari sarax ak muñ ci la ma leen wax léegi, ak sant xéewali Yàlla. Ba lii ci baatam naa allahuma baabul busra bi kalimati laa ilaha illa allah, loolu la doon wax di ko yëkki ci kaw. Te Sëriñ Matar nee na gaaña di ko tontu te baatam bàyyi lay ba moo dàq xalam. Nee na ci làmmiñu sell wa mu ne waaw, man la woo sëyin yéen ñi am ci Muhammad, ana kan ci yéen moo am lu mu bëgg jox Mamadu du ëllëgee? Waaye ku am looy jox Mamadu ëllëg jox ma. Wa yatakarraru zalika muddatan, mu wax ko lu yàgg, kenn jo waxul. Mu dugg nag weeru koor wa, te weeru koor ci àdduna mu digle ne nañu sellal koor gi moom Seydina Limaamu de. Sëriñ Matar ne lama antasafa saaru amarana an naktuba albaawata ila kulli jiha. Ne ba weeru koor wa amee 15 fan, mu digal nun ñi mu àndaloon ne ñu bindi leetar ci gox yi taalibe bi yépp ne leen nañ julli si ak man kori, nañu julli si ak man kori, ndax booba xam ne mu ngay jóg. Sëñ Matar nee na wa kaana saalika al waxtu lam yabqa min jasadi ila al asma wal jild wal uruq. Nee na jamono bi bàyyi lay di waxul desatul teeram wa ndare yax ak seddit moom rek la dese woon boobu. Mu ne boo ko séenee da ngay defe ne bant la bu ñu solal ay yére, waaye bu toogee wala mu taxaw nga seen kanam gi mel xët ni lay weeru Laylatul badar ngir taaram yu bari ya. Waaye nee na bu ubbee bu yëkkee mbubu ma nga jëloo biir ba nga yéem ne kii nan la war a mën a taxawee di wax, ndax doo mën a xàmmee biir bi ak dënn bi lépp day maase ngir xiif ba. Monsieur naa limaam moo tax Sëriñ Matar ne ilaa annahu kal udi man soob, mu ne day mel ni banta bu ñu samp rek, noonu lañ ko mën a waxee. Waaye mu digle nag ca kori ga gaaw tug julli si gi nañu waaxu si. In taqartumu laa ahdiru an asaba, su ngeen yéexee kat doo mën a àgg jàmmalaay. Ñu génneel ko yéreem yu tëdd ya, lal ba nga sotti ca waxande wa, mu tànn la mu jëkk tànn moo di kaala lax ci ndigg la ba mu dang, mu ne dangañ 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 jeetal ne soldat soo ko teg yére. Waaye mu nga naa bu ngeen yéexee du ma àgg jàmmalaay de, gaaw leen. Gaa ñi daal di génne li waaw la am di ba pare solu cant ba ñu taxawaloon sëñ bi fa la barke dem commencé misigu Yàlla ba ponkal ma jékki-jékki ni mën ñu ne ko laa
ilaaha
Ndaxam damaa dee mos man Limaamu man day ku dee laa rek ñu naa ko laa ilaaha
illallah,
Wa wajada zalika al-yawma wasiiruhu wa xalifatahu wa ibnuhu sayyidina Isaa Ruuhu xaa'ibun nahwa baladi Kajoor fi xaryati nga xam waaye ñu naa bàyyi laa. Nee na sang ba daal di génn wa amaama raasu bil amaamatil bayda, mu laxas ca boppam ba kaalaam gu weex ga, teg ci kaala gu ñuul ga, na ca kanamu nit ñi sut ñëpp, ñu naa ko laa ilaaha
Illallah,
Fa xaraja ala jamaatil bayda al asan, mu génn it fekk fa mbooloo mu weex tàll, sori yi weex tàll. Waaye Seydina Limaamu mel ni ab jant ci biir weer, sut leen bu sut gëmu leen sut dem dayoo, mu dal di génn rek ànd ak miti ci yaram wa, ñu naa ko laa ilaaha
Tey borom jàmmalaay Seydi Arafin Imaam Laay Mahdi yow.
Wa qaala law qiila anna almayta yaxdimu nnaasa la kaana ajaban, wallahi am naa janaasa. Mu ne ndaxam ku ne woon ku dee dana jiitu kuy dund dana doon kéemaan, wallahi man Limaamu damaa dee de. Ñu naa ko laa
Ilaaha
Summa masayna ataanu haadi masjida, mu dox nag boog si ci jàkk ja foofu nag mu sigiñ fa daal di taxaw. Sëriñ Matar nee na fu ne malaakaan ka fay jaar di ko wër, bay lay sigiñ rek man ñu naa ko laa ilaaha
Illallah,
Waaye sanga ba nag mu ngay dem li yataakoo bihim ilal musalla, mu wut nag ku mu teg ñaar loxoom dëgërlu ca ngir mën a yëkki tànk ya. Ñu naa ko laa
Ilaaha
Nee ba mu agsee ci jullikaay ba, wa jalasa yatasababa arqan wa yantasiru naas bayna rijali wa nisaa kabir wa saxir li yaxdaru salika al yawma. Dafa toog rek nga xaw a dal surtout ko mu ngi jëkkante ka upp ya, mu toog nag di xaar bindeef ya ngir julli gi, ndax nee na mooy mujj julleem ci àdduna. Nee ba mu toogee diir bu yaat néew, lan la wax? Qaala yaa Maxtaar loo wa maa qaala Jibril alayhi salaam li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi Mu ne Matar loolu Jibril waxoon Muhammadu ci bi mu toogee sama toogaay bii. Sëñ Matar man la tontu. Sëñ Matar nee na maa nga xam wax ja ba bàyyi laay nelawee ba noppi. Bàyyi laay ne li anna rasul sallallahu alayhi wa sallam lama stada maradul mawt wa ana ajalu jaa lahu Jibril alayhi salaam wa qaala inna rabbaka yaxra'uka salaam wa yaqul laka wa ma siddatuka wa ma amuka. Ba yonent ba tolloo foofu nekk ca tartari feebar ja war a wuy ji boroomam, Jibril dikkal na ko nekk sa borom naan luy sa métit, luy sa njàqare sa gannaaw. Mu nekk sama métit, sama njàqare, sama waxet sama gannaaw. Jibril dellu waxe loola Yàlla, Yàlla ne ko dellul, dellul ne ko xeetam woowu musal naa leen bis penc ma.